Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñi ngi leen di jaajëfal ci topp bekk bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Dañu koy doore ni ki démb yem ak 20 décembre 2025, njiital réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ca diwaanu Ziguinchor, maanaam ca région sud di Casamance ga nga xam ne rek fa la amaloon visite, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw nag li nga xam ne rek moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek daal di demoon foofee ca diwaanu Casamance, mu di rek tukkib nemmeeku boo xam ne rek defoon na ko, amal ko ñeel askan ba fa daal di féete. Mu nekk nag lu ama am solo, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye amaloon ko ci li nga xam ne moo di 20 décembre bii nu génn, war koo jeexal ci le 25 décembre. Ni ki démb rek daal nay safonte ak wayjuru Ousmane Sonko bu jigéen di soxna Khady Ngom mi nga xam ne gëj na koo gis lool. Loole nag waral na bokk na ca la tax rek mu safonte ak moom, jàmm sante ak moom, waaye itam génn ca mbedd ma safonte ak askan ba, joxante ak ñoom loxo. Ñu gis nag ay gestes yu doy waar, maanaam daal ay respect bi nga xam ne rek njiital réew mi jox na ko population ba fa nekk, surtout nag ña nga xam ne rek mat nañ ko way jur wu góor, ñu summi seeni ay mbaxana ngir rek daal di koy ndokkeel, màggal ko. Waaye nag moom njiital réew mi, la mu def rek moo di dafa daal di jëlaat seen mbaxana yooyee, teg ko ci seen digg bopp ya, doog a saafante ak ñoom, ginnaaw respect bi mu leen jox ak cër ak àq ak yelleef bi war ci ñoom mu def ko, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Visite ba nag mu mel ni kon rek dafay daal di continuer ci 25 fan ci weeru décembre atum 2025 rek la visite boobee di jeex. Ñu àndandoo daal di teewlu bile rencontre bi nga xam ne Diomaye def na ko ak population bu Casamance.
Jolu jal Casa, jolu jol Casa.
Jolu jal Casa, jolu jol Casa.
Casamance. Wanu musu jóg. Casamance yo ya jug leen jóg. Wanu jóg, wanu musu jóg.
Man Sénégal xaw ma médecin dañuy yor ndomba di dóor maladie xaw ma. Man daal hôpital yi fii, heure bu ma fi duggee du ma dégg ko yuuxu, du ma dégg ko jooy. Man Sénégal xaw ma médecin dañuy yor ndomba di dóor maladie xaw ma. Man daal hôpital yi fii, heure bu ma fi duggee du ma dégg ko yuuxu, du ma dégg ko jooy.